Allo, na ngeen def? Right, dikk leen fa am lu ma bëgg a waxtaan ak yéen. Fa am góor yoo xam ne dañ jos te seen jikko ji ñuy def moo dee tax ba nit ñu bari duñ bugg a sax jéem a may góor chance pour wax ak moom. Honestly, yenn góor yi seen jikko ji moo tax nit ñu bari mënatuñoo may góor yi chance léegi pour wax ak ñoom. Allo, seen yenn jikko yi ngeen dee def laa leen bugg a waxal pour ngeen ba ko. Yéen a tax ba nit ñu bari mënatuñoo jox góor ñi chance pour wax ak ñoom. Dangay gis góor ñi di bind nit ñi, di bind nit ñi, nit ñi dañ leen di bañ a jox chance because soo leen di jox chance rek léegi you are in trouble. Chance bu ndaw nga leen koy jox rek, gars yi feel so entitled, jël la nag def la ne ñoo la moom, ba pare def la ne yow léegi danga war a wax ak ñoom by force, wala soo waxut ak ñoom yow baaxoo. Te fekkee ne ñoom ñu ngi lay def ak a wax wax yoo xam ne ak a jëf-jëfin yoo xam ne loolu tax na ba yow nga daw leen, because wér nga, xam nga luy love, xam nga luy nit ko wax bu healthy, waxi xamanteeg nit bu healthy, nga daw. Léegi dañuy dem di yàq sa der bi, di wër di wax ne yow danga dañ la doon wax ak yow nga jékki-jékki baleen, wala yow you not serious, wala yow baaxoo, wala yow nangam, wala just ñu lay message. Dama nekk di go through that right now. Dafa am benn góor boo xam ne dafa nekk di jéem a wax ak man ay fan si gannaaw, nekk ko ay fan si gannaaw, war naa mat 2 semaine léegi, I think so. Ba tàmbalee jéem a tàmbalee di wax ak man ak léegi, but dama nekk di ko daw because nu muy waxee ak man daf ma jox information yoo xam ne daf ma jox yoo xam ne daf ma wax yoo xam ne leer na ma ne kii su ma duggalante ak moom danaa sonn. Ok, like góor gi mu ngi nekk Afrique, ok, nekk na loolu moo tax bo nit ku nekk Afrique nga jox ko chance pour wax ak moom, loolu du caaxaan. Ok, loolu mooy dëgg gi, surtout jigéen, surtout koo xam ne xam na xam-xam bu ma xam si mbiri mbëggeel yépp, ngay jox góor gu nekk Afrique chance, loolu du caaxaan. Ok, so pour wax ak moom, just pour nuyuwanteeg moom, jéem koo xam. Ok, léegi mu commencé naan la "I love you" and stuff like this. Nga naan ko "Ok, calm down, xamante guñ bu baax." Ok, muy forcé naan "I love you" ak maa ngi lay xalaat, nelawu man, stuff like this. Waaye loolu doy, nga commencé di wax ak borom, mu lay laajte kañ ngay ñëw Afrique, nga naan ko maa ngi bëgg a ñëw, maanaam su xat bu xees di passé, stuff like this. Ok, léegi ngeen di wax ba somehow ma borom mënee dugal si wax ji ne soo ñëwee nga indi xaale ma téléphone iPhone. Jooy moo ma dese jooy. Nga commencé di wax borom fexe nu xama lu borom waxee ba ne suma téléphone bi baaxut, nangam nangam. Aha, fàttaliku naa maa ko doon wax ne ko sa wax ji nekkuma di la dégg leerut. Mu ne téléphone bu muy use baaxut, nangam nangam. Ma ne ko ban téléphone la? Mu wax tur bi. Ma ne ko ah ok. Mu ne waa xanaa yow foog naa daf ma laajte ban téléphone ngay use. Ma ne ko iPhone, ndax xaw ma daal lu indi wax ji ba borom ni ma nang ma indi xaale iPhone sooy ñëw. Du loolu rek moo raglu de, xam na leneen luñ doon wax tam, just like bés balaa may wax iPhone bi, comme ça tey la ma wax lii nii, and then si ëllëg si mu wax ma iPhone bi. Leneen lu ma wax noonu tam dafa raglu, mooy ne xaw ma luñ doon waxati, courant moo coupé, xaw ma luñ doon waxati daal, mbiri courant bu coupé la doon wax, something like this, ba mu wax ne moo tax ma war a génn fii, moo tax ma war a ñëw foofu. Fii neexut, fii baaxut, fii nangam nangam, moo tax dama soxla pour ñëw foofu. Ok, like ku nekk xam ne nit ñu bëri ñu nekk Afrique dañ dee bugg a tukki. Obviously ñun africain lañ, xam nañ loolu noonu. Nekku ne ku man dama dee gëm ne nekku ne ku bugg a tukki rek dafa bon. Xam na ñun ñu tukki ba pare te nekkuñ ku bon, ndax du soo nekku ne ku bugg a ñëw rek dafa bon. Xam na ñoo xam ne bugg nañ la plus bugg nañoo ñëw wala whatever, I don't know. But yenn wax yi, yenn physical wax yi, su la ko nit waxee, koo xam ne xamagoo ko, yéen a ngi just nuyu xante 2 fan sax mutu ko. How desperate léegi yow, ban façon jigéen ngay war a nekk wala góor wala ban façon nit ngay war a nekk Si yàkkamti pour sëy wala xamoo luy nobel wala gëma di sa bopp wala gëmoo àdduna ba tax ngay continuer ak borom. Loolu rek lay laajte. Léegi borom léegi nga wàññi sa wax ak moom, nga ne ko ok, calm down, everything mu ngi just go so fast, so fast. Buggoo ko wax ne ko sa waxi dof yi, you know, wala just oh my God, you know. So because bu ma gis ni may wax si téléphone bi nii, like sama vidéo yi nekku ne dama dof wala damay just wax lu ma neex nit. So bugguma wax borom ne ko what the hell, looy wax nii, you know, nangam nangam. So ma ne ko, you know, just after that ma naxante ndànk, jéem a calm down, wàññi wax ji ndànk ndànk su loolu, you know. Ah ok, waa maa ngi lay bind xëyu ma hello, waa hello, I love you, xëyu ma nangam nangam. Ma ne ko ok, calm down, everything dafa xees, you know, everything dafa so quick pour ngay wax nu ngay waxee nii yëpp. And then borom léegi what, oh my God, man maa ngi lay gént, mënuma nelaw, I love you, xëyuma, maa ngi lay gént, loo may def nii li jaaduwut, oh my God. Di message, di message, di message, di vocal, di vocal, di vocal, di call, di vocal, di vocal, please xëyuma, please ngi wax ma lu xew, su dee ma laa def dara nga wax ko. Naka la nit di waxee nii nit? Ba tey mënuma koo wax lii. Right now maa ngi hope ne dana ma déglu. Right now maa ngi hope te yaakaar rek te ñaan ne dana ma déglu, dina gis vidéo bi mu dégg lu may wax nii ko daf ma dee seetaan. Duma ko mun a wax lii, duma ko mun a wax lu ma lay wax nii, duma ko mun a wax, duma ko mun a wax lu ma lay wax nii. Oh my God, I'm done. Ridiculous. Doo ko mun a wax lii. Ku mun a wax lii nit, doo ko mun a wax ne ko nangam bu nga wax nii ak nangam bu nga wax nii moo tax. Mu naan la wax ma lu tax, wax ma lu tax waxatoo ak man, wax ma lu tax soo bëggut a wax ak man wax ma ko, su ma la defee dara wax ma ko. Naka ngay waxee nit ki ne ko yaa ma wax ne ma yónnee ma indi la iPhone te xamaguma la, yaa ma wax ne Afrique buggoo faa nekk bi ko courant dafay off wala nangam ngaa bëgg a tukki, te maa ngi commencé di wax ak yow te maa ngi Angleterre, you know. Naka ngay waxee loolu nit? You just cannot say it. So yeneen góor yi lii moo tax jigéen ñi nekk bitim réew fii dañ dee duñ bëgg a sax jox nit ku nekk chance Afrique, xaw ma chance ku nekk Afrique wala ku nekk fii sax, parce que ñun suñ góor yi da ngay jox nit chance ñu lay wax waxi ko daani ci sareet yoo xam ne ba pare yow soo leen dogee léegi ñu def la ñu def seen bopp victime, ñëw di la attaque ne lu tax nga dog wax ji, da nga war a continuer di wax ak ñoom, ñu nekk di la jëw aka di la attaque aka just hate la, aka just hate la. I'm telling you, di la vocal, di bind, di wax tontu ma xëyuma ngee hate la, like really hate la. How you gonna hate me for that? Oh my God, ridiculous, just ridiculous. Moo tax nit ñi suñ ma dee wax bu ma wax ak ñoom sax du ma dee ñeme. Allo.
Hello, Ami.
Naam.
Naa def?
Jàmm rek kay.
Yaa ngi ok?
Man kay maa jaaxle nit ki moomay attaque suma WhatsApp bi, bugguma ko block, xaw ma nu may def.
Ah, ku la bugg a sonal daal bu ko de nga noppale ko.
Oh my God, topp ma rek ne mukk naa wax ak moom te moom kenn mënta wax ak moom, dafa raglu.
Ah, ok. Naka xale yi, ñëpp a ngi fay?
Xale yi ñu ngi fay ne maa def leen dara.
Déedéet. Ala seera bu nekk di duga fii léegi America fii.
Oh yeah, fii sax noonu la, dafa commencé sedd.
Ah, loolu la kay. Man moom sa fans laan na Gambian la, waaye maa ngi America. Dama dee déglu bu baax a baax ak sa advice.
Oh, Thank you so much, maa ngi lay follow, Umi. Thank you.
Ok, Ami.
Really, jërëjëf waay.
Ana Adi, mu ngi ok?
Waa xale yi ñu ngi nii rek, gaay yi ñu ngi fine. Aha. Habsa billahi, I know right? Man dama ñëw pour xultu nii sax, honestly, fa xam góor goo xam ne daf ma sonnal si suma WhatsApp bi.
Moom nii la gaay mel ne sonal nit ñi.
Déedéet, façon góor yi moom dama bëgg moom ak ñu mel ni moom ñu bàyyi lii, moo tax ma ñëw di ko xultu fii, you know, moom hopefully dana ma gis, su ma gisul sax ñeneen ñi def ni moom ñu bàyyi ko.
Waaw, loolu la tam.
Dañuy commencé di wax ak nit ba pare di wax wax yoo xam ne moo tax borom ragal, léegi ñu mer, léegi su borom kaamee daan waxatut, doo xale xam nga ne kii dafa ragal wala dafa change mind am moo tax mu waxatut. Léegi nga naan ko waxal ma lu xew, waxal ma lu tax waxatu, I love you xëyuma xëyuma, I love you xëyuma. Borom du la ko mun a wax, nit ñi dañ xam dañ dee rus, nit rek lañ.
Bilaay de.
Am na nit yoo xam ne moom
Just xamal ne borom dafa calm down because yow yaa def lu tax mu calm down rek. Xam ko, xamal loolu.
Naay.
What the hell, man?
Am na yeneen nit ñi moom xanaa nga toog nga yuuxu, xam naa soo yuuxu moom dinañ déglu.
Dafa frustrated. Non, duma ko mën a yuuxu sax, man dama ko bàyyi noonu rek. Fu mu nekk nii dama ko yónnee vocal, ma ne ko oh, xamal ne rek, affaire si doxul nangam nangam. Ba tey mënuma koo wax ne ko nangam a nangam, téléphone bu may laajte wala yaa ma wax ne da nga bëgg a tukki wala yi kenn xamul. I don't even know. Just jànga, don't worry about it, but yeah, it's crazy.
Nice. Okay, nice to talk to you. I mean, jërëjëf ma ne xaaral ma try pour call.
Thank you so much. Really appreciate it. Thank you.
All right, jërëjëf waay.
Okay, later. Thank you. It's crazy, huh? Yow doo mun a ñëw si nit ki ba pare commencé di wax waxi dof yooyu noonu ba pare. Yow, how you even gonna say that? Like, ok, su fekkee ne yéen nit ñi ngi nekk bitim réew, ñu ngeen dee taseel yëpp, it's not like da ngeen dee dugalanteeg ñoom because da ngeen bëgg a tukki. Xam na si ñoo xam ne da ngeen leen dee love. Ok, léegi yow da ngay fexe pour borom xam loolu. Bul wax mel ni tukki bi rek nga bëgg kon, ok, because kon borom du la mun a gëm. You understand that? Te borom am na right pour ñàkk laa gëm. Do you understand that? How borom amul right pour ñàkk laa gëm? How? Yow yaa ngi xamee sa brain Afrique bi, yaa ngi nekk Afrique. Afrique dañu xam brain boo xam ne daf dee gën a soxot. Ifin boo ñëwee fii sax mun nga koo xam ba tey, waaye bu Afrique bi moo raw, bi ko Afrique dañuy toroxal xale, toroxal jigéen, toroxal nit. Nga di ko gis bu set di ci xendu du ci fanaan, loolu du dara si ñoom. Jàmbu xante, fenal nit, jaay sa ngor because of xaalis, stupid stuff. Xam nañ ne nit ñoo xam ne dañ xamee jikko boo fii te duñ ko wecc itam bu ñëwee. Ok, bon, ñeneen ñi dañ ko dee wecc def seen bopp nit after suñ ñëwee, wala just wàññi at least. So léegi yow nga nekk foofu, yow mun naa xam meloo noonu, ba lu si bëri ñu nekk foofu ñu bëri dañ mel noonu. That's the reality. Ok, léegi yow nit ki su fekkee ne yaa ngi ko gis mu nekk bitim réew nga bugg ko, xamul ndax danga ko bugg in general wala bitim réew gi nga bugg. Xam na right pour xalaat loolu. Suy góor wala jigéen su wéree war naa xalaat loolu. Allo, léegi su ko xalaatee waaye mu jàpp si Yàlla di la jox caan di wax ak yow, nga naan ko fii kay baaxut, liggéey fii soo ko defee doo xam xaalis, fii courant dafay off, fii nangam, man dama bëgg a ñëw sax fi nga nekk noonu. Loolu Yàlla moo bëgg borom tax ngay wax mel ni dof buy wax wala lan? Parce que loolu ku bugg tukki, ku wër sax du ko wax. Man de waxuma ko woon suma tubaab ma indi fii ni ko doon foog naa du mu fi indi, nëbbu ma ko, duma nangoo tëdd ak moom ba pare naan ko dama bëgg a tukki, courant dafay off. Kuy wax lii, lii Yàlla moo bëgg wala borom dafa wérul? Ok, ba pare loolu doyut, nga dellu ne ëllëg si nga dellu ne borom suma téléphone di baaxul, sooy ñëw indi xale ma téléphone. Lii yëpp ci 2 fan yi la ma ko kii wax. 2 fan lañ wax, mutul ñett, su ko motee si la xem mu wax ma lii yëpp. Léegi ma noppi calm down si wax ji. Mu ne lu tax ma calm down si wax ji? Man naa continuer di wax ak moom, moom daf ma namm, mu ngi may gént, oh my God, moom daf ma love, mu ngi may gént, please, xëyu ma, xëyu ma, lii baaxut, mënu maa concentré, mënu maa liggéey, oh my God, Ami Jobe, lii lan la di ma def mel ni man nit ku bon laa, mel ni man dama dee ñëw fii di wane ni ku baax laa, waaye fekk ku bon laa. Suma xol bi dafa tàng, guys. Li may wax ni dama am serious. Kii daf ma bëgg a def like man nit ku bon laa, di ma def ma feel guilty ak just feel bad, te bëgguma tëb rek block ko. Dafay gën a wax ne oh, gisoo ni ma ami de, oh my God, oh my God. Lii moo tax nit ñi duñuy ñemee wax ak ne, surtout ku nekk Afrique, because da ngay wax ak ñoom ñu wax la waxi dof yu raglu yoo xam ne te yow it's like you're not allowed to back out. You just have to keep going. You cannot back out because soo back out rek da yow ku bon nga. Léegi bul back out, keep going, keep coming, Amy. What the hell? Oh my God. No, no one is gonna walk into the danger and you're like, keep coming. Not coming. Jooy mu ma dese, guys. Ñoom dañ lay nekk di la xoo si teen boo xam ne kàmb goo xam ne naan la keep coming, Amy, yes, ñëwal, ñëwal. Léegi yow soo leen waxee no, xaaral ma taxaw ma save sama bopp, ñu ne oh, yow nga bon, nga ragal, nga bon, nga ragal, ñëwal, ñëwal, ñëwal. What the hell? Ñëwuma. Yenn wax yi ku koy wax ku bugg a tukki wala kuy dugalante ku nekk bitim réew, kuy wax lii moo ma jaaxal. Kuy wax lii ku bugg kuy dugalante ku nekk bitim réew, ah, soo dafa mel ni Yàlla moo bëgg kon. Come on, léegi naka lay continuer di ñëw di lëng borom si airport bi, di ko fóon, di seeg moom? Kon day wax dof. Oh my God, no. Koo xam ne nga koo xam 2 fan lañ si teg mu ne la indi xale ma iPhone, ba pare ne la bëgguma toog fii, fii baaxut, dama bëgg a ñëw fi nga nekk. Nga naan ko waaw waaw, good, No problem. Dal di koy wutal iPhone, dal di koy wutal visa. Mun nga koo def bo loo ci góobee gar ko yee. Yàlla dimbale woon na la woon la ko ba pare nga naan Yàlla get out. Don't mind him. He is trying. I know, but it's so annoying that he's making me feel so bad. You know, man xam naa ne moom is not the good for si man, okay, but def ma nekk def ma feel so bad ba ma mer te xawma lu may def te bugguma nekk di ko wax lii yëpp si vocal bi. Suma téléphone bi is different. Ma ñëw fi xultu lu ma naqari, ak nit ñi jàngale si dafa wuute ak borom nga vocal ko naan ko téléphone bu ma laaj ak nangam bu ma wax lii, munuma ko bu ma gis nii, munuma ko wax loolu sax. But suma xol be tàng. I hope ne dina ko gis, daf ma dee yundu. I hope ne mu ngi gis vidéo bi. Ma ngi just ñaan ne mu ngi gis vidéo bi, ok, dana xam boppam. This is ridiculous. So please, ñaan naa leen, taxawal ma waxal leen, yéen mënu leen a def fake love. Taxawal ma waxal leen, man fake love master laa, ndax man fake love moo ma indi fii. Taxawal ma waxal leen, te man bu ma nekkee xale dañ ma mayoon ku ma buggut. Dama sëy ay sëy yu ma buggut bu ma nekkee xale, xam nu may play suma game ak ku ma buggut yëpp, master laa si. Yéen léegi ni ngeen di def, am serious, bu leen ree de. Léegi ni ngeen di def mooy ngeen may fay kon ma jàngal leen wala lan, te ñemewuma ko def, bàkkaar la, to be honest. But yéen dama leen dee yërëm ci seen fake love yi ngeen may jéem a play. Yéen ñoo koy play yëpp, dama leen dee yërëm. Ku ko commencé rek ma jàpp borom, master laa si wala lan, foogoo ne loolu la. Ku ko commencé rek dama dee jàpp borom. Nekku ne musuma xam ku ma ko play de, xam naa ku ma ko play. Believe naa ne bàyyi suma doom yi loolu la ma play woon, plus suma sëy mujjee tas ni Gambie play nañ ma ko. It's not like kenn duma ko, kenn musul ma ko play de. Xaqi paayi tubaab bu ma indi woon fi te bugguma ko dal na ma, and stuff. But to be honest, dama muus moo tax dalaata gud ma xat yi yëpp. Ko noon dal na ma lu bëri te nu ko noon maa ngi toog si benn right now. Jigéen ñu bëri ngi toog si benn di jooy, di wuti sëriñ, di stress. Xamoo loolu wala jigéen ñu bëri ñoo ci dugg lu bëree bëri. Waaye man bi ko dama ko xam moo tax xat yi yëpp si yaata gu ma nu ko noon dugg naa si. Gudee góor rafet yoo xam ne xam nu ngay wut si góor yëpp moo ne si ñoom. Yow yaa dee wér moo tax doo dugg. So please, ñaan naa leen, man fake love master la, mun leen maa play seen little game yi. Gi nga yi ma lay wax nii ne play nañ ma ko muy bàyyi gune yi ak suma sëy bu mujjee nekk Afrique noonu jeex bu nekk Afrique boobu fekk xaw ma woon lu ma xam nii de. Fekk xamoon naa si tuuti. Sëy bu mujjee jeex ni Afrique fekk may commencé di xeexu, waaye bàyyi gune yi fekk xamu woon lu ma xam ni. Waaye léegi master laa si, du ngeen ma ko mën a def léegi. Soo noppaliku leen ba tey su ko Yàlla dogalee mun naa koo dundaat, waaye dana ma jaaxal de. Allo. So bu leen foog ne man da ngeen di ñëw rek di ma play seen game. I'm not gonna allow that. Te man dama gëm sama bopp, du ma tëb rek yàkkamte rek tax ma dugg si fake love master. I know. Yéen taxawal ma xal leen su yéen su ma ñeme xoon, su ma ragalutoon Yàlla, ma leen di defal ay vidéo one by one nu ngeen di fake love. Te nga vidéo yooyu su ma leen su ngeen jëlee li ma leen wax noonu, jigéen bu ngeen dugg da ngeen ko master. Suy fukk la, juróom-ñetti yëpp da ngeen leen xam. Waaye ñeme huma ko def, bàkkaar la, and just may yërëm jigéen ñi. Waaye yéen ngeen a sokkati, xamu leen nu ngeen di defee fake love at all. Like a comme gune ga xam 1 year old talking like a hopeless idiot, talking about, fii dafa fii fii courant fay coupé te fii liggéey soo ko defee doo xam xaalis, moo tax ma bugg a dem. Nabou Dash number two, man duma Nabou Dash number two de. Nabou Dash dafa xuuteeg man mentalité. Nabou Dash bagaasam yi muy jaay ak yëfi sexe yi muy promote duma ko def. Nabou Dash dafa continuer ba tey di dafa gëma di boppam comme man ak ñun ñu bari luñ dund. Yow ñu may ree, mi may ree ni sax ku dem dund nga ko, ok, wala sa mbokk dund ko. Mooy gëma di suñu bopp gi nekk si ñun di maye xale wala sëy ak nit ko wata sëyal because of opportunity wala because nga war a xam foo dëkk wala because nga nob borom nobi stupid nob yooyu noonu, te even though gis nga ne borom dafa toxic, comme sëy yu bon ñu dee nekk si ñun, ok. Loolu man dund naa ko, waaye man dama xam xam-xam, li jënti xam-xam si borom xam-xam yi, xam suma community luy problème am, ma ñëw pour dimbali ko, ñëw pour faj ko. Ñëw ma pour promote yëfi caga, yëfi laalante mel ni ay gàdd ak caga gu lamb.
Ñëwuma pour gën a toskare suma askan bi, ñëwuma pour di play game, di hood love pour xaalis like a hopeless idiot, tas sëyi nit ñi, dugg si sëyi nit ñi, saaga ay wujji, mel ni dof bu wéradi. Meluma noonu. So ku may xooxee Nabou Dash ak jaale, yow sa bopp lañ jaale bu yàgga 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 yàgga. Hello, Mustapha. But anyway, nekku ne maa gën whoever the hell the person is, but anyway. Okay guys, so just comme lu ma leen doon wax, lu tax ma ñëwaat fii nii right now mooy nit ki nga xam ne mu ngi may WhatsApp di WhatsApp di complain lu tax waxuma ak moom. So please, yéen ñi mel ni moom, moom su fekkee gisul vidéo bi sax, yéen ñi mel ni moom, xam leen ne de play game pour dugalante nit ku nekk bitim réew, su dee dëgg la, that's ok. Su fekkee du dëgg, yaa ngi si game boo xam ne danga ko war a masta. Soo ko mastawul ngay sono sa bopp, du dox. Parce que nit ñi nekk bitim réew léegi dañ xeexu. Xam nañu ci dof waaye bariwul de. Xam nañu dof nag ba tey. Xam na jigéen ñu buggut seen bopp, gëmuñ seen bopp, ñu wéra di ñoo xam ne yow dangay nekk Afrika di wax ak ñoom wala nekk fii sax soxla kayit wala soxla dara si ñoom, ñu xam ko. Ok, nga di leen wax waxi dof, di leen won ne bugguma la, lii laa soxla si yow, that's all. Ñu continuer because yaa ngi xam góor yaa bu correct wala whatever. Lu si bëri loolu moo dee tax ñu topp la. Suñ gisee ne xam nga loolu. Xam na jigéen ñu wëradee noonu, ñu gëmadee seen bopp noonu. Thank you so much, jërë ngeen jëf. Waaye jigéen ñu bëri dañ xeexu léegi, faale wuñ loolu, te dañuy toog xaar ba gis góor gu leen, góor goo xam ne gëm nañ ne kii bugg na leen. So seen game bi su ngeen koy play te xamu leen nu ngeen koy play, ngeen di sonal seen bopp. Def leen seen bopp nit, nit ñi duñ seen morom. Du ngeen ñëw ci ay jeeg yoo xam ay 40 at wala lu ko jege wala lu ko ëpp, ngeen ñëw ak seen little game yi mel ni ay gune yu sibbutu. What the hell? Just how? How ngay war a ñëw si nit ki di ko wax façon wax yi te borom dafa war a continuer ak yow? It's funny actually. How? Fareelu foogoo lool. Nga commencé wax ak jigéen boo xam ne nii, you know, mu ngi bitim réew, toog ak doomam yi, sëy téeméeri yoon suma maas yi, you know, te xam nga askan yi bëgguñ ko sëy sëyaat, you know. So jigéen bi xam na loolu yëpp pour calculer ko ne ok, góor bu may war a bugg si lii du nekk góori caaxaan, góor boo xam ne du ma jooj si lu ma sëy ak nu ma xamee ay doom yi, you know, wala nangam nangam, te daf may bugg naturally, the real love. Góor boobu du xëy na Yàlla mën na ma koo nakkal, waaye you know, du caaxaan. Koo xam ne bugg naa ko man, ok, because man xam naa góor yoo xam ne wóor na ma ne bugg nañ waaye nobuma leen, mooy problème bi. So léegi ngay xalaat ndax di nga xam koo xam ne nob nga ko, plus moom tamit mu bugg la, nob la, you know, ngeen dund bànneex. Ngay xam ne su la ko Yàlla nakkalee danga ko xam, waaye su dul loolu mën naa am nga xaar wala I don't know, you know, kenn ñëw ne la man la, maa ngi nii, you know, nga ne ko ah, mu ne la waaw, nga ne ok, noo tudd, mu ne la diw, you know, ngeen commencé waxtaan rek mu tëb, suma téléphone bi baaxut, indi xaale ma téléphone, kañ ngay ñëw? Nga ne ko mën naa am ay 3 weer si kanam, 4 weer si kanam. Indi xaale ma téléphone iPhone, courant sax dafa coupé fii, dafa tàng te courant coupé, bugguma tàngoor man, moo tax bitim réew laa war a ñëw, ndax man bugguma tàngoor, bu tàngee damay xat quoi, fi nga nekk noonu moo tax foofu laa war a ñëw. Nga ne ko ah, mu ne la waaw, naka xale yi nag, maa defuñ dara? Nga ne ko jàmm rek. Léegi yow nga war a just ignore loolu yëpp, continuer di wax ak moom ay waxi ko daana ci sareet, tam wax la information yu important yooyu noonu, nga continuer ko di wax ay waxi ko daana ci sareet, xale yaa ngi nelaw, stupid stuff, you know, continuer di wax ak moom, lijjanti ticket dem seeti ko, mu takk la. Ay waay, maa war a jooy léegi ba maa war a ree. Yéen lu ngeen foog ne yéen moom ngeen, yéen góor ñu gëma di seen bopp yi te fuuy, luñ foog ne moom lañ. Ak suma këpp bi fa yiiral ni jinne ji si but. Lu góor ñu gëma di seen bopp yi te fuuy foog ne moom lañ, moom a jaaxal. Yàlla ju ndawam malaaka mu si butoom lan. Jigéen ju cagaanoon te gëma di boppam, su fekkoon nga xam ne góor yaa fas sax, jigéen ju cagaanoon te gëma di boppam wérul. Man ngaa xam wërsëg Yàlla may la jigéen ju wéra dee noonu mu ñëw bot. So please, ñaan naa leen, seen game yi su ngeen koy play, Xam leen nu ngeen koy play wala ngeen give up. Xam na ñoo xam ne mënuñoo play game, dañ too pure, too natural. Suñuy play game rek nga koy xam si ñoom. So please, ñaan naa leen ngir Yàlla, bu leen sonal nit ñi, ok? Waaw, di dafa tàng xol te lii. Léegi su borom nekkee di wax waxi dof yooyu noonu, écoute bi, ok, waxi dof yi du comme li kii lu ma wax rek. Mun naa nekk yeneen waxi dof yoo xam ne moom la ñeneen ñi di use, you know, ba tax borom ragal. Comme jigéen bu bind si live vidéo bi démb ne moom dafa am jëkkër bu nekk Afrique waaye daf ko ragal a indi, ok, because jëkkëram nu muy waxee moom ak nu muy defee moom, ok. So du kii rek, te lu may wax nii du pour mbiri kii, pour ñëpp jàng si la, ok. So borom su fekkee mu ngi wax yeneen waxi dof yi ak yeneen waxi raglu yi, jigéen ji dafay ragal, surtout jigéen joo xam ne fa newoon ci sëy bu métti. So léegi dafa bëgg su sëyaatee mu xam jàmm. Ñun jigéeni bitim réew ñu bari faale huñ xalal, faale huñ dara, jàmm rek lañ bëgg. Yow dama jégga nga naan ami kii daf laa nopp. Man góor ñi ma dee nopp du problème de, ndax dinaa leen nopp mooy problème. Suma rab yi si bëri duy nopp ku ma nopp. Léegi yenn yenn daf ko dee def, yenn yenn suma rab yi daf ko dee nangu. Ok, right now ñu nekku ne ñu ma topp yéen nobu ma leen, xam na si ñenn ñenn ñu ma ñoo xam ne like naa leen, maanaam ñoom ñaar la xaw ma ñett yoo xam ne like naa leen. Ok, maanaam like naa leen enough pour jéem a xamanteeg ñoom. Xam naa like bu like naa leen lu doy loo xam ne mën naa xamanteeg ñoom, te suñ defee seen bopp nit dinaa mën a sëy ak ñoom sax. Ñoom ñett la, waaye ñoom ñëpp kenn ku ne mu ngi def loo xam ne, kenn ku ne def na loo xam ne dafa tax ba ma baakaaw. Ñoom ñett yëpp, kenn ki Gambien la, ñaari sénégalais, te kenn ku Gambien ki mu ngi fii Angleterre. This is serious. Ñoom ñëpp dee def lu tax ma baakaaw, te léegi des na si man ma risque ko, ma risque ma dugg. Su ma duggee ndax ñoom dinañ def seen bopp nit, I don't know. Because man dafa xam lu ma dund loo xam ne góor gu bon gu ne daf koy use di ma abuse. Just because dund naa loolu, léegi daf may def xaj ba pare su ma waxee mu ne ma yow nangam ak nangam. You see, so xam naa loolu. Bul fa ne man nga maa gis si vidéo yi fa ne maa dof. Ku ma foog dof sa juróom-ñaari maam maa ko gën a wér. Moo tax duma xeesal. Su ma dofoon maa ngi xeesal ni nit ñi def, ñu gëma di seen bopp yi te si but yëpp. Man dama xam knowledge yi àdduna boo xam ne ñu may xooxee dof ñu bari xamuñ ko. Xamoo loolu. Ku dof doo am knowledge boobu. Man every day maa ngi wut knowledge. Every single day maa ngi am knowledge bu xees, knowledge bu baax. So man duma bugg a duggaat right now si koo xam ne fa may fitnaal, te su ma nit ki wonee sign yi ne ma lay fitnaal, ma tëb soobu, because dama desperate, dama yàkkamti wala maa sedde. What the hell? Xam naa ne fa sedde, but muñ sedde bi rek. Dof loo exactly. Nit ñi ñoo ma dee wooye dof ngir comédie yi ma dee def wala suma bët yi ma dee lifin si vidéo yi, you know, di reeloo nit ñi, just def spaces, you know. Do you understand that? So please, ñaan naa leen, bu leen foog ne just because nit ñi dañ sedd rek nit ñi dañ hopeless. Xam na ñun ñoo xam ne dañ masta sedd bi, sedd bi dañ ko miin ba chronique si. So sedd du tax ñu def lu ñu war a def at all. Man faale huma sedd bi, ma ko miin. Te man nekkuma ni ko xam ne dama dee topp bànneexi àdduna rek, seetlu leen loolu. Mun naa xam lu ma dund laay doon noonu. Nekkuma ni ko xam ne lu ma bànneex rek laay wut, lu ma bégal rek laay wut. Nu ko noonu du ma mel nii, du ma nekk fii right now. Nu ko noonu du ngeen ma xam sax, maa ngi si beneen dund. Xamoo loolu. So please, man dama dee bugg a dund the right thing, ma xaar. Xamoo loolu. Loolu nag dama ko yàgg a xam depuis bu ma nekkee xale. So te dama dee xeex loo xam ne du right, dama ko dee find out suma own way of dealing with it ba rëcc si loolu. So bu leen foog ne I know sedd bi baaxul de, but so what? Sedd bi baaxul, so what? Loolu du tax nit ñi tëb rek dugg ci wala wokkin wuñ jaale. Allo, ha, Salum Salum moom neex na. Abdu.
Moustapha, yow xam looy wutaat fi. Fi ne nii man may wax kii, yéen ngeen ñëw, du ma leen mun a jël, ok? Maa ngi wax mbiri góor gi, yéen góor yëpp ngeen ñëw rang, du ma leen mun a jël, ok? Because right now pour ma ñëw di complain mbiri góor gi, te lii dëgg la, real life la. Right now lu may go through la, dama si rus sax ngeen di ma déglu yéen góor yi, su doon jigéen ñi neen la, is easy. So please, du ma leen mun a jël right now, surtout yéen góor ñi ma bugg, ma war leen a jël si digg wax ji. Please, xam leen kañ ngeen di dugg, surtout yow Moustapha wala yeneen góor yi de dañ ma bugg, toogee leen ne leen ngir Yàlla ba beneen yoon. Right now may complain mbiri góor gi, ngeen bugg a dugg, lu ngeen di wax, lu ma leen di wax? No, please, ñaan naa leen ngir Yàlla, ok? Xaw ma Yaasin lu muy def loxo si gémmiñ mel ni jinne ji jom mi noonu laa xamul. It's crazy. Ah, wallahi wallahi, askan bi rek. So it's like that, guys. Koo xam ne xamoo nooy play game bi, don't even start, ok? Because game bi du caaxaan. Fake love game, fake love du caaxaan. Soo ko mënul bu si dugg ngay sonal sa bopp, ok? Du caaxaan. Jigéen ñi nga xam ne nag ñoom dañ gëmadi seen bopp slash hopeless slash caga slash dundu métti slash confuse. Léegi su leen nit waxee rek ne leen ñu nangam nangam, ñu gis ne ko jikko ji muy def baaxut, nu muy waxee baaxut, dafa raglu. Yàlla di leen séef, di leen won kook jikkoom yëpp, kook di leen ko wax mel ni ku dof, ndig Yàlla ko forcé mu wax la ko pour Yàlla dimbale la, ndeysaan, ok? Nga continuer rek di tarax nërëxi rek ni gumba bu dugg si ñag rek, di tampon gajj yi yëpp, dem jënd ticket, dem sëy ak borom. Surtout su la wanee góor yaa xam ngi mel ni fas wu sibutu rek nga tëb, oh my God, danaa dem no matter what, oh my God. Ah, good luck batch. Soo demee jox ko sa xaalis sëy, just yónnee ko, jëndal ko téléphone, jëndal ko ay kilot, jëndal ko ay t-shirt like a hopeless idiot. Nga dem mu nangam tàlla ba nga rocceeku, nga ñëw sangu janaaba ne fetek di soox. Do you think ne jar na ko? Te ñoom ñu si bëri sax duñ la def nangam taan bu ko rek, wala dañ lay nangam taan bu métti bu saf pour nga indi leen nangam taani visa. Visa nangam taan yooyu pour soo ñëwee nga xalaat leen. Visa nangam taan dafa am ak love nangam taan. Nga rocceeku xooju di bugg a dee. Soo ma leen di sama maas yi, xooju su borom xamee nangam taan fas nga xooju mel ni ku wasin di bugg a dee. Why you have to do all that? Te borom faale wu la, du la bégal sax yu si bëri si kawlal bi, just xam na góor yu bëri yu nekk Afrique yoo xam ne soo nekkee fii single moo da xamoo jëkkër, dañ la dee foog caga, foog la rancang, foog la ku du. Surtout man suma maas yi moom, ñoom ñu si bëri xëj na duñ ma foog caga because ku doon nit ku ma gis dina xàmmee ne ku gëm boppam laa bot. Dañ dee xalaat ne kii mu ngi sëy ak tubaab wala jos, even though tubaab bi lum seqoog man bëriwul atool, bëgguma ko woon tas. Oh, màggati tubaab bu dee boobu. It's like turi tubaab la woon ak man, mënul dara anyway, but also bëgguma ko woon. So luñ seqo sax bëriwul at all. But ba léegi tuñ déggee turi tubaab wala ñu foog ne rek yow rancang nga, wala ñu foog ne rek yow caga bu expire nga, wala jos góor yu bëri ñoo la tëddoo wala nangam. Waaye xëy na suñ demee ba seqoo yow ñu xam ne ah ok, kii nekkul ko yàqu ku moo ko foogoon. Waaye ba tey rek ndax kooku nit ku baax la ba yërëm la bégal la, wala dafay tëb rek nërëñ nërëñ la rek pour soo ñëwee bu ko fàtte nga indi ko jox ko visa. Non. What's the point? Luy njëriñ li? Lijjanti visa nu méttee, nga dem liggéey si tubaab yu raciste yi bay waaj a dee, dajale sa butut yi yëpp, application fiil wala jos nga bàyyi fa bo. That's even worse. Ok, su fekkee nga ne doo xool pour indi borom, that's even worse. Boobu moo gën a bon te gën a métti, nga bàyyi fa borom di dem di ñëw, lijjanti ticket dem, mu xéeg la tuuti nga xooju sangu janaaba xooju ñëwaat demaat, mu xéeg la tuuti nga dem sangu janaaba xooju ñëwaat. Dégg mu naan your kids hear you. Suma doom yi aadee ngi ne la xamee iye funam bi di play game am, waaye suma doom yi suñu ma déggoon tam faale wuñ ma. Suma doom yi dama open mind, dama leen dee waxal mbiri àdduna ak sexe ak nañ ko oytu. Gune yi léegi nekk si internet bi every day. Léegi lu may wax nii, man comédien la, lu may wax nii xaayit ba gune yi suñ ko déggoon mer wala rus wala nangam. Nekkuma di promote mbiri yi bon, xam nañ ko.
Xam nañ seen yaay, nekkuma nit ku rancang, ku hay dal. So don't worry about it. Man suma doom yi xam nañ ma. Lu may wax ni hayut knowledge lay wax ak comedy lay def at the same time. So please, yéen su ngeen sibburoo ngeen jéggal ma rek. Ay all the time naan sa doom yaa ngi lay xiyamee ni man maa def taati neen wala maa nekk caga buñ jaale suma doom yi di ma gis. Yow nga waane ta soxot sax yaa fi doon bind naan baara nobu laak baara ni ki naa baara ni just nga waane ta soxot daal. Xàmmee naa sa tur, so xaaral ma mute la for 5 minutes because this is serious. Hello sis. So like ñoom ci seen bopp da ngay dem foofu for nothing. Like góor ñu bëri, man xam naa li may wax ni su ma sëy mujjee tas borom mu ngi woon Afrique. I'm telling you this, it's zero, parce que yow du jigéen ñi nekk fii yëpp ñoo rancang, nekk fi di tëdd ak ay góor ak jos rancang. Ñeneen ñi dañu nekk fi ay xat téye seen bopp, góor ñi di leen topp ñu téye seen bopp. Te bala maa dee nag, yeneen nit ñu bon ñi dañuy wax naan oh, nit ñi nekk bitim réew góor du leen dee topp, xamuñ góor. Ku ko wax fay fen, fay fen to the core. Ku nekk bitim réew te xamul góor xamul, surtout ba Facebook xamee ba tey nit ñi yëpp a di gisante, nga post sa nataal ñëpp gis la. Allo, su nekk ne borom fay def vidéo comme man sax nit ñi nañ ko gis, nañ ko xam. Nga dem si programme sax nit ñi xam la, wala nit xam la xam keneen ko xam ne yow xam na beneen góor gu single wala nangam, nga dégg suma xarit bi dafa single wala xam naa xarit bu single wala nangam. Nit ñi dañ la dee xam ne bugg la, yow yaa dee bañ di xaar ku la jaral. Waaye ñoom duñ ko gisee noonu de. Ñoom yow da ngay bàyyi nit ñi nekk fii yëpp nga dog ticket dem ba Afrique di jël leen ñoom, fekk ñoom xaj lañ la def. Ñoom ñu si bëri duñ apprécier loolu sax, dañ koy gisee ne yow ngaa lamb kenn buggul la. Barki salaatu faati, I swear to God. Xamoo loolu te loolu knowledge boobu nit ñu bëri xam nañ ko. Yéen ngeen di foxantu wala xeexu leen. What the hell, wi këpp bi joxoñ asamaan si ni ganaar ko si but. You cannot just because nit kaa ngi bitim réew ba tey mu ngi joxoñ, just because nit kaa ngi bitim réew nga pare nit ki dafa lamb kenn bugg ko wala nangam. It's not like that. Surtout man suma maas yi day def comédie nii, dëkk bi dikk leen takk ma nangam, stupid stuff. What the hell? Xam naa góor yow bugg a takk sax dinañ wax ne Ami Jobe yow pare woo sëy. Moo tax ñoo ñu bëri ñu naan buggoo sëy because ñoo ñu bugg a takk xëpp ak lakk lañ. Te ma di leen ignore pare ñëw def comédie vidéo naan dëkk bi dikk leen takk ma. Dinañ wax ne what the hell. Fekk it's not like xaw ma ku ma takk. It's like xam naa ku may xaar, xam naa lu may wut. Te it's not like may jël góor ñi wax ak ñoom wala jël seen xaalis wala jéem a def ak ñoom nangam noonu. Waaye du ma nangu tam góor use ma. Dama xeexu léegi, ok? So please, su dul man sax yéen bu leen dee dem di lifin di dem di play seen game yi dof yi si nit ñi. Su fekkee ngeen a bugg love, fake love, xam leen nu ngeen koy play. Su dee ngeen a bugg real love tam, xam leen nu ngeen di play game bi. Simply because yéen a ngi Africa, su ngeen nekkee jigéen wala góor yëpp a si xem. Nit ñi nekk bitim réew ñu bari ñu xeexu dañ leen di ragal just because yéen a ngi Africa, te loolu mooy dëgg gi, te loolu mënu leen si dara. It's just because bitim réew ak Afrique nu mu wuutee ak nit ñu bari nuñ buggee tukki di foog ne fii xarjana la. So loolu moo dee tax nit ñi nekk bitim réew ñu bari dañ dee bàyyi xel, ok? Te xam nañ right bi, because dugalanteeg nit ku ne Afrique nga loof ko, jox sa def fa sa mind, def fa sa xaalis, def fa sa time, ba pare mu ñëw doxut. Loolu dafa métti torop, daf dee jël ay xat sax yéen yi balaa moo yàqu, ok? Moo tax nit ñi bugg ñoo def loolu yëpp again and again, ok? So please understand that. Waa ami yes, loo def xawma lan sa ganam sa kanam bi ni loo min lu ma def sama kanam gi. Xamoo ne makeup laa def. Tukkul yaa ko yëg boo ko xamul nga wéetul. Ok guys, so loolu rek laa doon xultu. Maa ngi ñëw dem sax suma ataaya bi laa ne xoon mu ñëw indi ko ñu war ga bot. Ataaya baa ngi nele ba tey. So it's crazy. Don't just jump nga bugg nit ku ne bitim réew ngay wax waxi dof, wala nit ki bugg la pare yow ngay waxi dof. Yéen jigéen ñi tam di same, ok? So li ma leen di wax nii du pour kii rek, góor rek, no. Lii makeup la. What do you mean lii makeup la? Yéen yéen a soxot te yabaate te xamee ji koy xaj. Xàmmeewu leen makeup bi ndax yéen seen makeup yëpp yi ngeen mel ni ay golo yu si butu moom ngeen foog makeup. Anyway, yéen a koy yëg. Ok guys, maa ngi ñëw dem. Sorry guys, nit ñi may fitnaal ñoo rangateeg man.
Jërë ngeen jëf, Queen. Xam nga la nit ñi dañ dee bëgg ma xas leen ba pare ñu ne maa dee xaste, te fekk ñoom su ma nee di wax suma waxi fayda xasuma leen. Fañ miin xaste yi leen seen yaay daan xas bañ nekkee xale, xaste yi ñu suñ waajur yi def ak dóor yi, moo tax ñu loof ko. Léegi dañuy ñëw si man di wut xaste yooyu noonu. Barki salaatu fatiha fañ koy wut, guys. Seetlu ko rek, su ñëwee maa ngi wax suma loo am fayda, def yëfi nit, xaste wu ma, def ma dara, ñu di ma xas, di ma tooñ, di ma cuq pour ma xas leen. Barki salaatu fatiha. Déggal mu naa, ah, déggal naa fekk bi nag laas laas mi, xaw ma góor la, xaw ma jigéen, las las mi tuddut laas laas, las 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 la tudd, di las las si ni butit yuñ jaale. Mu ne Ami, why did you meet me, my love? Te saa yu ne mu di ma kuccut nag, di ma ñaawal naan baara lii ak ni piti ngoolu li aka di ma kuccut daal. Waaye léegi mu naan ma my love ni tubaab bu sibutu fay fen xaaju maa doon loofam fa bañ ma block ko laa illa fay fen de. Before you advise someone, advise yourself first. What the hell? I already advised myself. You go and F yourself, you effing idiot. Ami, what happened? I don't know the story. Don't worry about it. Bugguma ko nekk di explain ak góor yi sax, surtout góor yi ma. Ok, xaale ma ñëw dem, guys. Ami, my dad dream about you again. Mu ne bàyyam fa ma gént kii, mu ne bàyyam fa may gént ku dem fay fen, waaye su ma géntee moo ko yëg. Bu ma gént gént jëfi caay-caay de, kon ñu jaale ko. Waaw, ku may gént yaa ko yëg, waaye bu ma gént yëfi caay-caay de. Xaj bu ma gént yëfi caay-caay dinañ ko jaale, wax naa leen ko nag. Xaj bu caga bu ma gént yëfi caay-caay. Këpp bi ni ganaar gu sibut. So guys, it's like that. Maa ngi ñëw dem. Góor guñ jaale goo xam ne xamul nu muy waxee ak jigéen na jéggal jigéen yi, suñ jigéen yi bitim réew bugguñ góor guñ jaale. Dégg mu ne Ami, you are so beautiful, bugguma ko block. Look like Nabou Dash. Man melu ma ni Nabou Dash. Nabou Dash mi xeesal ba confuse. Bu leen ma di wax ne maa mel ni Nabou Dash, please, bu leen tax ma xaru. Nabou Dash fay xeesal ak jos yàq yaramam wi. Melu ma ni Nabou Dash. Man kuy xeesal ku ne niróo ma ak moom. Ok, so please, man dama gëm suma bopp tey jàngale gëm sa bopp. Kuy jàngale the opposite, di jàngale xaalis ak xeesal ak yëfi cot cot, riiboo lii, ruuxoo lii pour nga cot coti ni cagabu lamb. I'm not look, I don't look like that. I do. Hi, beautiful Amit. Hello, thank you. Confused who you? Yeah, you seem very confused. You can get to hell if you are confused. Don't tell me that. It's none of my business. I mean, you are so beautiful. I already read that. Do you know who you are? Yes, I know who I am. Why are you asking me that stupid question? Okay, guys, so it's like that. Koo xam ne fañ ko jaale daal. Yow Ami, Nabou Dash jàppe bu la Nabou Dash jàppe loo miin? Ami, man dama la bëgg. Foog naa loolu la bind. Who did this to you? What the makeup? How evil are you guys? What's wrong with it? Hi, I was not talking about you. Okay. You are better look than Nabou does. Than Nabou. I don't know. Foog naa ne Nabou rafet na waaye xeesalam bi and stuff. I don't know. But it's fine. Bàyyi ko noonu. Askan bi ñu xeesal bëri na, moo si gën a tuuti. Te ñoom ñu bëri dañ ko dee weddi nag. Ko wax rek no xeesaluma dee, man diw diw nangam rek lay diwoo, li may diwoo ne di xeesal. Ok. Koy nax sa bopp. I was Not talking about you. You say bad things to me, Amy. What the hell? No, I am dying. Ha ha ha. Don't die, please. Nothing is worth that. Okay, guys. Maa ngi ñëw dem. Ami saju di xawma lan. What? Xawma lu kii wax. What is this? Sa ku xam lu mu bind ne? Xam lu mu bind ne. Ami nag kaay ma takk la. Ha, subhanallah. Ok guys, so maa ngi ñëw dem. So guys, li ma leen doon wax mooy koo xam ne nga bëgg a takk nit ku nekk bitim réew wala nga bëgg nit ki nekk bitim réew takk la, taxaw ma waxal la. Ok, ngay def sa bopp nit. Su fekkee love bi is real, nga def sa bopp nit. Su fekkee love bi du real, nga def sa bopp nit ba tey rek. Ok, because soo defu sa bopp nit du dox, because nit yi bitim réew yu bari léegi dañ xeexu. Xanaa nga tombeel ku gëma di boppam te confuse dof, koo xam ne soo koy xoo ci kàmb muy waaxuy nërëm nërëm yi dem. Ok, so te nit ku nekk bitim réew su ngeen di wax ak moom mu jékkee-jékki xëyootul leen, surtout jigéen, xamal ne ni ngeen doon waxee moom baaxut. Look at me, this is serious. Xamal ne dafa gis ci ni nga doon waxee moom ne yow mii ñemewut la daal, maanaam bu sëy yow dana sonn wala jos ñemewut la, moo tax mu back out. So bu ko ne naan wax ma lu tax nga back out, wax ma lu tax xëyootuma, oh my god, maa ngi lay gént nelawuma, yaa ngi may jàmbu, yaa ngi may bitré, mais ni borom fa la jàmbu. Man Ami Jóob duma dama dee wax nit ki ne ko su ma gis tasee góor gu mu bugg, dama ko dee wax ne ko nañ xamante, nañ def ndànk ñu wax ba xamante. Duma dee tëb rek ne ko I love you, takk ma, jël ma, yaa ma moom, déedéet. Dama dee wax ne nañ waxan wax ndànk ba xamante. Ci biir wax ndànk ba xamante boobu yow nga feel ne yaa ma moom, commencé naan ma I love you so much, I love you. Dama dee calm down sax, duma dee bëgg a wax ne I love you, dama dee rus ndeysaan, because su ma feelee love sax dama dee bëgg a calm ba xam la ba xoolu la enough, parce que I love you dafa rëy, doo ko mën a tëb wax ko nit ki tey xëllëg nga baakaaw te xamagoo jikkoom. You understand? So dama dee bëgg a xaar ba at least ñu wax tuuti lu yàgg, maanaam ñaar benn semaine, ñaar ñett ba ifin weer nangam, ba suma xel mi gën a xoolu ne mën naa laa wax loolu. Nekku ne fiilu ma ko de, su ma fiilee love sax dama koy keep. Nit ki ngay xam self control, nga condamné sa feeling yi, waaye nit ko xam ne sa feeling yàlla njett xoj la di la diri. Léegi su la nit ki waxut I love you, doo sin miin ne nit ki looful la. Léegi yow soo nekkee di wax nit ki I love you, waxul la ko nga mer, wala nit ki nga wax ko I love you tax mu rus wax la ne la I love you rek nga ne léegi maa ko moom, oh my god, léegi suma xalel la. Loolu taxul nit ki nekk sa xalel. Do you understand this? Ok, léegi yow loolu taxul nit ki nekk sa xalel at all. It's just I love you doesn't mean anything. Sa fans yi sax dañ lay bind I love you, nga leen I love you. Léegi borom direeku na fo ne moo la moom, commencé di wax ak yow, waaye nu muy waxee yow nga gis ne kii su ma sëyee moom danaa sonn, nga daw xoolu xoo borom, nga wàññi communication bi rek mu tëb. Lu xew? Wecceeku nga, lu xew? Oh my god, nelawatuma, no, I love you, yaa ngi may betray, oh my god, wax ma lu xew, su dee ma laa def dara nga wax ko. Ñun ñëpp mag lañ, jarul borom di la wax lu nga def yëpp. Borom dafay rus, du la ko mën a wax. Bul gis man sax ak nu ma dee def sama vidéo yi di wax par loolu dafa xuute ak real life. Ñemewu maa wax kii lu ma leen doon wax nii yëpp. Moo tax may ñëw fii di ko xultu di yaakaar hopefully ne dana ma déglu wala jos yéen ñëpp ngeen jàngee si. Duma ko mën a wax bu ma gis nii de. Soo nit ñi duñ la mën a wax ne yow li nga wax nangam a nangam moo tax ma di la daw. Non, soo doon wari di laajte nit ñi lu xew like a stupid idiot. Nit ki ba nga ko daan bind daf la doon xëyu di wax ak yow. Léegi bind nga ko xëyuwut, nga bindaat xëyuwut ñetti yoon ñeenti yoon, xam nga kool xëyuwut, xam nga ne nit ki buggatuta wax ak yow. Leneen looy xaar? Léegi ban évidence nga bugg, ban preuve nga buggati? Seen preuve yi ngeen di wut ni FBI yu sibutu, ban preuve nga buggati nit ki jox la ko? Jox na la preuve ba pare ba mu la xëyutut, nga ne leen na la jox beneen preuve bu këpput boobu naan la nangam ak nangam, téléphone bi nga wax wala nangam nangam. So please, baleen nit ñi ngeen di forcer ne nañ leen wax lu tax waxatuñu ak yéen. Ku waxatut ak yow ku ne wax na la already lu tax waxatut ak yow. Su la ko waxut it jaru nga di ko xam, just move on rek, nga continuer nga dund sa àdduna, nga fàtte borom.
Ok, loolu rek laa leen di wax, maa ngi dem. Dégg ngeen ko? Good. Kuy dugalante ak ku ne bitim réew, muy góor wala jigéen, defal sa bopp nit. Yow mi ne Afrique, xam ni ngay waxee nit ki nga wise. Su dee love nga muuf, sorry, su dee love bi dëgg la nga muus, su fekkee love bi du dëgg nga muus. Parce que su love bi nekkee dëgg sax te muusoo fay mel ni du dëgg, fekk yow sa dof moo tax ko foog ne du dëgg. This is the reality, I'm telling you this. Doo si mata yow jigéen nga au góor, yow mu ne Afrique, defal sa bopp nit, xam ni ngay waxee. Defal sa bopp comme yow yaa nekk fii, kooku moo nekk Afrique. Trial loolu ba xam mun naa am loolu dina dox. Mosoo fee ñëw waaye ba tey try ko rek, parce que yéen da ngeen di wax mel ni kuy nelaw, comme ku daanu ci sareet ba pare nga ne nit ñi na leen jël, nañ leen jël si loolu. When you love them seriously, you have to prove to them that you love them, but you have to know how to communicate with them. It's very important. Mu ne kii mu ne what about su fekkee nit nga koo bugg, fekkee li ngay wax dëgg la nga koo bugg. Soo ko buggee tam yow xamoo ni ngay waxee moom du la gëm. Loolu mooy dëgg gi. Simply because mu ngi bitim réew ndeysaan, loolu mooy tax du la gëm. Loolu mooy dëgg gi, te loolu mënu leen koo wecci, parce que nit ñun ñu nekk bitim réew dañ sonn, nit ñi dañu yàgg fenal, di ñu sëy fenal ñu, di ñu tappale fenal ñu ne ñu dañ ñu loof te loofuñ ñu ba tax ñu tiit. Loolu mooy dëgg gi. Do you understand this? So yow boo ci bokkut te ngay def ni nga cee bokk, nit ki du la gëm. Loolu mooy dëgg gi. Te nit ki xam na right pour ñàkk laa gëm, xam na right pour mu daw save boppam, because su seefut boppam moom mooy torox, kenn du ko dimbale. Ñun ñu nekk bitim réew ñu bëri kenn du ñuy dimbale, kenn du ñuy yërëm, surtout yéen ñi nekk Afrique. Ngeen di wax ne rek ñun ñu ngi fii te fii xar jana jaru ngeen ñu yërëm. Ku fi xam sëy bu bon ba sëy bi yàqu du ngeen ñu yërëm. Ku fi xam góor gu bon wala jabaru bon ba mu yàqu doo ko yërëm, surtout yow mi ne Afrique. Borom mooy deex ak naqadam fii, deex ak coonom. Loolu mooy dëgg gi. Do you understand that? Te nit ñi fii dañ xam problème. Soo melee ni man du ma dee nekk xarit ak nit di ko call di ko wax sama problème, di ko call di ko jàmbatul, di ko call di jooy di explain mu di ma dimbale. Man du may def loolu, du may bugg a sonal kenn. Man problème bu ma xam man kenn maak moom ñooy deexoo. Laaj ma nit ñi ma xam ndax dinaa leen di call wax leen sama problème. Laaj ma nit ñi ma xam ndax dinaa leen call ne leen lewal ma bu tuut wala problème nangam laa ne, laaj leen ko. Soo léegi yow man du ma mën a nekk nag di alaaw nit ñi di ma toroxal ba pare te suma problème su ñëwee man kenn ma have to deal with it. Exactly. Suma mbokk yi Afrique tam du ma leen bugg a call di leen sonnal naa leen problème nangam laa xam wala naqar nangam laa xam, ñuy jaaxle wala ñuy stress, du ma leen ko dee def. So please ñaan naa leen, nit ñi nekk bitim réew, jigéen ñi dañ xeexu ñoom ñu ci bëri. Xam na si nag ñu gëma di seen bopp ba tey bëgguñ seen bopp, xeexuñ. Waaye sooy wax ak ñeneen ñi, surtout sama maas yi, war ngeen a xam ne sama maas yi dafuma yee. So bu leen dee ñëw si man ak seen yenn jikko yi, wala ngeen di dem si yeneen jigéen ñi ak seen yeneen jikko yi, du dox. Waaw, yéen jigéen ñi, góor gu leen bugg ku ne bitim réew, muus leen, ngeen def seen bopp nit, xam li ngeen di wax ak nit ki. Gori ok, maa ngi dem guys, ngeen xendu jàmm. Loolu rek laa bëggoon a wax si mbiri lii, and then yeah, bye guys. Hopefully ne Yàlla nañu may jàmm te ku nekk bitim réew kuy dugalanteeg nit, hopefully ne da nga dugalanteeg nit koo xam ne dafa dëggu te nit ki dana def boppam nit. Hopefully su ko defee yëpp dem si jàmm. Ok guys, ok, ba si kanam incha Allah. Bye. Salut, bye. No, I'm not married right now, no. We love you. Jërë ngeen jëf. Bye guys. Mën naa xam dinaa ñëwaat ñu war nga si kanam, I don't know, but yeah, bye guys.